Toolu ni ñuy tuddee astronomie, mooy ñiy gëstu ci wàllu astronomie, nga xam ne léegi dañuy wax ne weer wi dina tàmbali ci bis sàngam, ci waxtu sàngam. Comme lu mel ni ren jii ci 2020, ñu wax ne weer wi moo ngi tàmbali jeudi 2h26 du matin, 2h26 du matin. Ñu ne kon léegi nit ñi kon ñoo ngi war a woor àjjuma bi la ñu war a tàmbali ñoom seen koor, pour ñi nga xam ne ñoom dañuy sukkandiku ci maanaam ci astronomie, donte sax gisuñu weer wi, parce que comme ni ñu ko waxee ci ginnaaw, gis moom nekkul lu Yàlla jàngale. Yàlla moom seede la wax, maanaam nga xam ne maanaam faman shahida minkumu shahra falyasumhu, ku seede ci yéen weer wi na ko woor, maanaam ku ko teewee rek na ko woor. Su fekkee ne nag léegi Yàlla dogal na ne xam nañ ne weer wi moom tàmbali na ci waxtu wii, ñu ne waaye léegi ñii sax même suñ ko gisul ci bis bi, ñoom dañuy tàmbali. Ñeneen ñi ñoom ñu ne dañuy xaar ñoom ba gis ko, nga xam ne kon su boobaa weer wi dana fekk mu nekk mu am ñaari fan sax ba war a dugg ci ñetteelu fanam, ñooñu doog a tàmbali ñoom. Comme nga xam ne comme maanaam ñu ne weer wi kon ñii ñoom dañuy bàyyi ba gis ko, te ñu ne ñoo ngi koy mën a gis àjjuma ci timis, te ñu ne boobu Maanaam léegi su boobaa weer wi.
Baax na, incha Allah.
Aywa, bismillah, tafaddal ya cheikh, ma pose sama
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu nuyuwaat mbokk yëpp rek, fas yéene ñëwaat tontu jaahil bi nga xam ne lii mu wax sax attaqué na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Balaa ñoo ñëw ci gis weer weeg séntu weer bi, dañ koy njëkk a laaj moom fan la sukkandiku bay woor. Kan moo ko wax ni weer bi muy woor mooy Ramadan? Kan moo ko wax? Balaa nga xam ni weer bi mooy Ramadan, day fekk nga ni Rajab, Saaban, Ramadan. Léegi fan la Yàlla waxee ni Rajab, Saaban, Ramadan moo ci topp? Ban aaya la ko Yàlla wax? Kon moom dëggal na ni balaa moo woor foog mu génn Alxuraanu Karim, dem ci téere yooyu nga xam ni démb moom la wax ni ay nit ñoo créé baaxul, fu mën faa xool rangu weer yi Ramadan topp pour mën a woor. Te moo waxoon ni képp ku génn Alxuraanu Karim jaamu Yàlla amoo jaamu Yàlla. Kon moom nangu na ni kon jaamu Yàlla bu mag bii di weeru koor moom balaa mu koo jëf faw mu génn Alxuraanu Karim, dem seeti téere yooyu muy wax ay ñoom Buxaari ak Muslim ak ay nangam ak nangam, waaw, pour mën a woor. Déjà benn point lañ koy laaj ak moom mi nga xam ni ak ñi ànd ak moom mooy ana seen dalil ni weer bii ñuy woor moom la ñu war a woor mooy Ramadan. Balaa ngaa wax ni ñu ngi ci weeru février, day fekk nga xam ni janvier mooy ñëw, février topp ci, mars topp ci février, ci misaal. Léegi kan moo ko wax ni weer bii ñu toll mooy Ramadan, weer bi ñu war a woor mooy Ramadan? Alxuraan waxu ko. Kon léegi moom génn na Alxuraan pour mën a dem jaamu ji Yàlla, muy benn. Kon déjà pas-pas bi mu saxaloon rek ne Alxuraan kese moom weeru koor wedd na ko, munul nekk, c'est impossible, mustahil. Ñaareel ba mooy moo tax am na benn kuréel boo xam ne gëm nañu Mbàkk, ñoom Mbàkke Saaxu lay àndaloon, après dañoo roccee ko ci pas-pas boobule. Ñu ne suñu borom Ramadan la wax, Ramadan li muy tekki mooy tàngoor. Kon tàngoor bu ñëwee lañu war a war, mais Yàlla waxul weer. Fàtte nañ ni Yàlla saxru Ramadan la Yàlla wax, saxru mooy weer. Inna iddata suhuri inda Allahi isna asara sahran fi kitabillah. Li mu weer yi 12 weer la. Kon saxru la Yàlla wax muy weer, mais tàngoor nekkul weer, tàngoor saison la. Ñeenti saison ñoo am ci année bi, muy as-sita, ar-rabi, as-sayf, al-xarif. Bu ci nekk nekk 3 mois, muy 12 mois. Kon Yàlla bu fekkoon ni day wax tàngoor du wax saxu Ramadan, mën na wax faslu Ramadan. Kon déjà lii mooy seen ñàkk xam ñoom. Biñ leen tontee loolu, amatuñu benn argument, ñu daal di noppi. Ñu xam ni kon koor moom faw fala budda ñu génn Alxuraan dem ci téere yooyu ñu doon saboté pour mën a xam ne ñuy wooree. Bu ñu wooree pare nag ñu dellusiwaat ci Alxuraanu Karim di saboté téere yooyu encore. Nga xam ne kon ñaari gaay yi topp ñuy seen bànneex bakkan. Beneen bi mu ne suñu boroom fekkee la wax, Yàlla fekkee la wax, faman sahida minkum sahara falyasumhu. Xamul ni suñu boroom dafa ni yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitun linnaas. Yow yonent bi, ñu ngi lay laaj ahilla mooy teru yi, seenu yi, la waral seenu yi ci lislaam. Yàlla ne xul waxal ni mawaqitu linnaas, rendez-vous la yoo xam ni ci nit ñi di xamee date yi ñuy jaamu Yàlla. Kon Yàlla nee na jaamu Yàlla yépp dañ koy seenu. Koor dañ koy seenu, tabaski dañ koy seenu, korite dañ koy seenu, aji Màkka dañ koy seenu.
Kon loolu leer nañu la. Kon bu nee fekkee, balaa ngaa fekkee, fekk weer bi dugg. Weer bi nag nga xamee weer bi dugg na, mooy ñu seenu ba gis ko. Léegi nag mu ne xaw ma astronomie, xaw ma gastronomie, xaw ma nu mu ko waxee, bàyyi noonu. Nee na ñun ni ñuy seenoo, léeg-léeg weer bi day feeñ borom 3 jours, ndax ñun ci gis lañ ko teg, te ñii see appareil lañuy yor. Waa ndax jamono yonent Yàlla Muhammad appareil amoon na? Kon Mbàkke Saaxo nee na yonent bi daan na woor romb ba si. Kon accusé na yonent Yàlla Muhammad sa salama, accusé na sahabatul kiram, accusé na ñi nga xam ne ñoo jiitu woon yépp balaa xam-xam bi di am, ne ñoom daan nañu woor di romb bésu bu ñu war a woor, ndax lan? Tënkuñu ko ci règle bu normal. Kon lii mooy pas-pasu koo xam ni jàngul, ndax suñu borom daf ñuy wax ñu tënku ci weer woo xam ni ay dañuy à peu près, à peu près nañ war na génn. Ñaata yoon ci misaal la météo di à peu près ni gis nañ ni jour sàngam dana taw, tawul? Ndax l'islam dafay sukkandiku ci appareil yooyu? L'islam sukkandiku ci loolu. L'islam la ñu sukkandiku mooy la nga xam ni moom la yonent Yàlla Muhammad sam doon gisee, muy seenu saxaaba yi du ko gisee ba jamono jii. Nit bu ñëwee ni loolu valableul, kon dèjà mooy da nga ni kon na yonent bi doon jaamoo Yàlla ci weeru koor valableul. Kon li may wax ni Mbàkke Sakho nilaar na, nilaaram day dem ba yegg ci ni attaqué yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag ci misaal, bu gaa yi à peu près ba ni weer wi jour sàngam la war a feeñ, lu tax l'islam du nangu loola? Mooy benn mbir. Ñëpp d'accord nañ ni mbuus bi nga xam ni moo def sobe mi ngi ci biir yaramu doomu aadama, te suñu borom nee na: aw jaa ahadukum min al ghaa'iti, bu kenn ci yéen demee joor, kon bu boobaa na yees lu njàppam. Waaw, pourtant mbuus moomu nga xam ni moo def mbir mi, mi ngi ci biir bi. Léegi bu ñu tegoon appareil ba ñu mbuus maa ngi, kon yow boo jullee du baax, ndax loolu tax na waa ji ñàkk njàpp. Pourtant mbuus baa ngi ci biir biir bi, bu ñu tegee appareil gis nañu bagage yi ci biir bi, waaye fekk génnagul duñ ko tuddee sobe. Kon kenn du wax ni weer bi dañu à peu près ni bis sàngam la war a feeñ, nga jël ci à peu près yooyu. L'islam waxuñu loolu. Yasalunaka anil ahillati xul hiya mawaqitun linnas, ay rendez-vous la. Kon ahilla mooy seenu. Kon Yàlla nee na weer dañ koy seenu. Kon lan moo waral suñu borom ni fa man sahida minkumu sahara falyasumhu? Dafa am mbir yu baree bare yu waral loola. Muy benn, Yàlla bind na kaw suuf gi ay dëkk yoo xam ne tey jii mën nañ toog 6 mois nekk ci bëccëg, wala ñu toog 6 mois nekk ci guddi. Am yoo xam ne 4 mois yi, 3 yi, 5 ci guddi yi nekk baa ci bëccëg. Boo demee ci Islande, am na ci Suède, am na ci Danemark, am na ci Russie, am na ci Alaska ci États-Unis, fi ñuy wax les pôles nord, muy xutbu simali. Dañ toog 6 mois nekk ci bëccëg, 6 mois nekk ci guddi, wala 3 mois nekk ci bëccëg, wala 3 mois nekk ci guddi. Waaw, kooku bu gudd yi muy nekk ci bëccëg, bu tombeek weeru koor, lu muy wooree? Kon du mën a gis weer, waaye fekkee na weeru koor. Fa man sahida minkumu sahra falyasumhu. Kon fekkee na ko, na ko woor. Mu ne Yàlla utilise baatu fekkee. Ki nga xam ne doo ko fekk ci guddi, mu nekk ay weer ci guddi, mën na seenu weer. Ndax mën naa seenu weer? Du seen, mën na seenu weer, waaye fekkee na weeru koor. Fa man sahida minkumu sahra falyasumhu. Kon fekkee boobu dafa bëri la ca lalu, mooy dikke da nga ko fekkee ak dëkk ba mën a nekk, da nga ko fekkee ci wér, da nga ko fekkee ci ñàkk tukki, nga mën a weer weeru koor. Kon nag dañ leen di laaj moom Mbàkke Sakho ak yéen ñoom ñi nga xam ne ñoo gëm alxuraan kese, ñooy leen dëkk yooyu nga xam ne lañuy wax les pôles nord, ñi nga xam ne dañuy nekk ay weer ci guddi, nga xam ni mënuñoo séentu weer, ci bëccëg la ñuy nekk, bëccëg bi gudd lool, 6 mois ci bëccëg, nu ñuy woore? Bismillah. Ñoo ñoom ñu leeral ñu nu ñuy wooree. Te Yàlla moo ni: wa kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadi min alxayti al aswadi min alfajri summa atimmu siyaama ila lleyl. Lekk leen, naan leen ba bu fajar bi xar, guddi gi départ yi dem, bëccëg bi ñëw, ngeen arrêté ba keroog guddi gi ñëwaat. Te dëkk yooyu ñuy wax, bu fajar bi xaree dinañ toog 6 mois guddi soogay ñëwaat, yi toog 3 mois guddi soogay ñëwaat. Léegi ndax ñoom dañuy woor ensonné 6 mois yi? Ndax weeru koor 6 mois la?
Ndax mën nañu woor 6 mois sans dog, wala dañuy dog ci biir bëccëg bi, te bu ñu dogee ci bëccëg la ñu dog? Te Yàlla mu ne waa summa atimu siyaama ila layli. Ngeen indi ñu benn aaye ci Alxuraan boo xam ne moo ñuy dëggalal ni gaa yi nañ war a woore. Wallahi ba ilaa yawmi xiyaama mënoo ko indi. Boo leen delluwu ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk yi nga xam ni daf leen fekk ñu nekk ci guddi, 6 mois ci guddi, weeru koor tombeek 6 mois yi, laaj nañ Mbàkke Saaxo ak ñi ànd ak moom, ñoom nu ñuy woore, ndax dañuy woor guddi ci Alxuraanu Karim. Uhilla lakum layla siyaami rafasu ila nisaikum la Yàlla wax. Daganal naa leen guddi gi weeru koor ngeen di ànd seen soxna. Kon guddi gi weeru koor ci Alxuraan, Yàlla ne kenn du ko woor. Kon léegi yéen ñi wax ni Alxuraan kese la Yàlla wax doy na, Yàlla nee na maa faratnaa fi kitaab min shay, bàyyuma dara, lépp a ngi ci Alxuraanu Karim. Yéen a ko wax, lépp moom bàyyiwul dara. Kon ñëw leen ngeen leeralal ñu ñii nga xam ne ñu ngi ci dëkk yooyu nga xam ne Yàllaa ko bind, Yàlla umpalewul dara. Yàllaa bind dëkk yooyu, ay jullit nga fa, Yàlla digal leen ñuy woor, nu ñuy woore. Ñu nekk 6 mois bëccëg, nu ñuy woore? Bu ñu dogee ci bëccëg lañ dog, te Yàlla waxul ci Alxuraan dog ci bëccëg. Ñu nekk ci guddi, bu ñu wooree guddi la ñuy woor, Yàlla waxul ñu woor ci guddi. Léegi ngeen ñëw ci Alxuraanu Karim ngeen leeral ñu. Te suñu Borom nee na wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loo xam ne wuute ngeen ci rek, atte baa ngi ci Yàlla. Ñun ñu ne atte bi mu ngi ci Yàlla mooy Alxuraan ak sunna, yéen ngeen ne déedéet, Alxuraan kese la Yàlla wax. Kon nag Alxuraan kese la Yàlla wax. Al bayyinatu alal mudda'i, ki woote woo dara mooy indi preuve. Kon indi leen preuve ci Alxuraan, ndax Yàlla mën na wàcce Alxuraanu Karim ni téere bi mat na, lépp a ngi ci. Lépp loo leen wuute, ñëw leen ci téere bi. Yàlla bind dëkk boo xam moom moo ko bind, xam ne ay doomu aadama nga fa war a jëfe jaamu Yàlla yi. Yàlla ni udxulu fi silmi kaafa, dugg na ci diina yépp. Ñooñu Yàlla programme loolu ñuy jaamu Yàlla, mel ni Yàlla daa xamul loolu am na si moo ko bind. Kon ñëw leen ngeen leeral ñu dëkk yooyu ni ñuy jaamu Yàlla, xataa ba ci waxtu julli sax, dëkk yooyu ni ñu koy jullee. Ndax Yàlla waxtu julli dafay fajar nii, bu jant bi jengee heure bi, bu jant ci jengee heure bi, bu ko dégg dugg see. Ñoom nag 6 mois dañ ko toog ci bëccëg la ñuy nekk. Léegi ñoom ni ñuy jullee waxtu yooyee, te Yàlla waxtu yi da koo teg ci moxmaa jant yi, jant bi. Kon amu leen argument ci Alxuraan ñoom ni ñuy jullee, amu leen argument ci Alxuraan ñoom ñuy woore. Kon suñu Borom subhanahu wa taala bu ne fa man sahida minkum sahara falyasumhu, ku ko fekkee, fekkee bi dafa am lu mu aajoo lu bari. Bu doon bu waxoon gis rek, kon silmaxa daan du ma woor. Gis la Yàlla, man gisuma, waaye silmaxa gisul weer bi, waaye fekkee ne. Kon ki nga xam ne amul tànk, mënul dem seenu, man du ma woor, mun maa gis, mun maa déplacé wu. Waaye mënul déplacé wu, waaye mu fekkee ne weeru koor. Moo tax Yàlla utilisé baatu fekkee boobu léegi nga xam ne dafa ëmb lépp. Waaye nag Yàlla moo ñu leer ci Alxuraan ni weer dañ koy seenu. Yasalunaka anil ahilla, ahilla mooy jam hilal, seenu yi. Lu war a ñuy seenu? Yàlla ne xul hiya mawaqitu linnaas, ay rendez-vous la yoo xam ci nit ñi xamee dat ñuy jaamu Yàlla. Kon Yàlla moo wax ne dañuy seenu weer. Kon Mbàkke Saaxo bu ne Yàlla fekkee la wax, mooy dangaa xamul dara, danga nilaar. Balaa ngaa fekkee dara mbir mi yegsi, nan nga xamee ne yegsi na? Mooy gis weer bi. Waaye Yàlla santuñu ñu takk ay appareil calculé jour sangam la war a feeñ. Boo nee noonu la war a demee moo valable. Kon nee nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nam doon jaamoo Yàlla valable. Te Yàlla dafa ni nañu topp yonent mat, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi royukaay bi rafet. Yonent bi nam doon séenoo di jul di ko wooree nan la mooy gis weer. Yow Mbàkke Saaxo nga yoon boobu valable. Kon attaqué nga yonent Yàlla Muhammad, nee nga moom daan na am retard wa ay avance ay bis yu muy woor. Kon li may wan ni yow l'islam taxulaa jug, li may wane ni yow juyoo yonent Yàlla man moo la tax a jug. Kon waa ji ay mbiram dafa leer naññ naññ naññ. Li ko tax a jug mooy wuuteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na ngay xam loolu baax a baax, incha Allah.
Naam, barakallahu fiika cheikh bi, yàlla na Yàlla sàmm la ci leeral yi. Moom bu ñu toppee logique am tey, maanaam tey kon ñoom seen woor amul seentu weer, ñoom seen weer amul seen koor amul seentu weer. Ba pare beneen bi moom mooy ne ñoom fekkee si Alxuraan kese la ñuy sukkandiku, nan la ñuy xamee ne mois bi moom mooy mois Ramadan? Loolu question bu ma lay posé la, cheikh bi.
Wallahi wallahi wallahi.
Waaw, nga leeral lañ si loolu. Ñoom nan lañ koy xamee? Bu fekkee si Alxuraan kese la ñuy sukkandiku, nan la ñuy xamee ne tey mois yi comme ni muy demee 12 mois yi ñu xam, nan la ñuy xamee ne mois bi moom mooy mois Ramadan? Nan lañ koy xamee? Ñoom dañuy sukkandiku topp ci sunna di làqatu, wala ñoom dañuy dem ubbi Alxuraan fekk ka fa?
Leeral la ñu loolu, Cheikh, balaa ñu dem ci beneen vidéo, balaa ñuy eggale vidéo bi. Bismillah.
Waaye incha Allah, loolu mooy ndeysaan, mooy wane ne caaxaan bi nga xam ne waa ji mi ngi ci ak ni muy naxee gaa yi. Mooy ci moom ci yoon dafa war a ubbi Alxuraanu Karim, Alxuraan wax ko ban weer mooy weeru Ramadan. Waaye day dem ci téere yi nga xam ni mooy téere sunna yi, mu xam ni weer bii mooy weeru Ramadan, mu topp jullit ñi nga xam ne li ñu topp mooy njàngale yonent Yàlla Muhammad, ndax moom même weer bi ñuy woor lay woor. Mu topp loola ndax xam na ne bu demul foofu mënut a woor, xamul ban weer lay woor. Léegi mu topp ñu ñun ci ñun ñu ngi ko jëlee ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci téere yii muy wax ni ñoom Buxaari ñoo ko sos ak ñoom Muslim ak ñoom nangam. Téere yooyu ñun ci lañu xamee weer yi nga xam ni moom la ñu war a woor. Moom ci yooyu lay topp, moom téere yooyu muy weddi ci lay topp pour woor. Kon dèjà li may wan nag, Mbàkke Sakho de un weddi na pas-pasam, pas-pas la boo xam pas-pasu caaxaan la. Te weeru koor nekk farata, suñu borom wax ni: yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min xablikum laallakum tattaqun. Yàlla ko farataal suñu kaw ngir lan? Ñu mën a ragal Yàlla, ndax weeru koor boo ko nit ki jëfee na ko Yàlla santaane, dafay jur ci moom ab ragal Yàlla. Moo tax mu aaya bi ba mu ko jàngee moom Mbàkke Sakho, dégg lu baax a baax a baax, nga xam ni dafa jiyoog Alquranu Karim. Mu ne Yàlla mu ne: ayyaaman maadudaat, faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyaamin uxra. Képp koo xam ne dafa feebar wala muy tukki, na wut yeneen woo bis mu woor ko, fay bis yooyee. Waaye Yàlla mu ne: wa ala allazina yutiqunahu fidyatu taamu miskin. Moom nan la ko firee? Moom mu ne Yàlla fa wax foofu ni ku xam ni moom man na, bu ko neexee mën na leyal miskin, daal di maam leel miskin boobu moom loo noon ponkal mën a woor ko, mën na remplacer loolu. Mu ne fa man tatawaa, mu ne kon bi maanaam woor gi coobarewu la, fa huwa xayrun lahu, moo gën ci moom. Kon dèjà Mbàkke Sakho, Yàlla dafa ni faratal naa ci yéen koor muy benn. Yàlla wax ngant yi nga xam ni moom la nit mën a am bañ a woor, Yàlla tudd ci tukki ak feebar. Yàlla ñëwaat wax ni wa ala allazina yutiqunahu, moom mu jël baat bi rek firi ko ki nga xam ni moom am na kàttan mën a woor, waaye nag bëgg a joxe lele. Dèjà fan la Yàlla xam ne loolu la ci jublu. Kon lan moo tax Yàlla ni fa man sahida minkumu sahara falyasumhu? Man ba nekk ismu sart, faa ba nekk jawaaba sart, mooy boo amul ngant yooyu moom faw da ngay woor. Kon woor mu lu war la. Dèjà lii may wan ni boo delluwul ci jàngale yonent Yàlla Muhammad, wallahi doo ba sa xam Alxuraan karim bi. Ñan la Yàlla waxal foofu? Wa ala allazina yutiqunahu, mooy ki nga xam ne mënoon na woor, dem ba toll foo xam ne mënatul woor, mënatul woor. Moo xam feebar na feebar boo xam ni nee nañ ko feebar bi moom mootul wér, médecin ragal Yàlla xamal nañ ko feebar bi moom mootul wér, te feebar bi mënta ànd ak koor. Wala mag boo xam ne yegg na ci âge boo xam ni bu wooree da koy jural jafe-jafe, kooku la Yàlla wa ala allazina yutiqunahu, ñi nga xam ni mën nañ joxe ñoom lele, fa fidyatu taamu miskin, nañu jéem nañu bu ñu wooree ba ngoon ñoom nañu leel benn miskin. Waaye Yàlla ne fa man tatawaa fa huwa, fa man tatawaa fa huwa xayrun lahu. Képp koo xam ne dafa coobarewu, coobarewu mooy lan? Mooy bi nga joxee miskin ba pare nga génnee leneen lu ëpp loolu nga joxe ko. Yàlla mu ne kooku loolu lu gën la. Coobarewu nga, Yàlla nee na boo woorul na nga leel benn miskin, fekkee am nga ngant boobu la. Waaye yow nag génnee nga lépp leel benn miskin, mooy da nga fa taw, mooy da nga def loo xam ne Yàlla teguloo ko, waaye te taw la, coobarewu la ngir am ci yiw borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mooy loolu lu baax la. Waaye Yàlla mu ne wa an tasuumu xayrun lakum, ak ngant boole mën a am, jàpp leen ni ngeen wooroon sax moo gën. Ak ngant boole mën a am, kii feebar na, kii mage na, waaye yiw ko ci koor, Yàlla mu ne ngeen wooroon sax moo gën loolu. Wan ni njëriñ gi nekk ci koor. Kon Yàlla mi ngi wax ni ngant ki nga xam ni day tukki ak ki feebar na bàyyi ba yenn fan mu woor. Waaye ki nga xam ni mage na wala yegg na ci feebar, yenn feebar yi ba wóor ne mënu koo boole koor, nee nañ ko feebar bi du wér, xam ne moo tax ko boole koor, ki yegg na ci mage boo xam mootul woor, kooku nay leel benn miskin. Waaye bu joxee lu ëpp benn miskin nag, loolu coobareem la, loolu lu baax la. Waaye nag Yàlla ne ànd ak loolu yépp ngeen waroon moo gën, mooy yiw gi nekk ci koor. Léegi nag li ñuy laaj Mbàkke Sakho mooy Yàlla ñaar la wax ci alxuraanu karim, mooy ki nga xam ne day tukki, mu tudd ko direct, ak ki nga xam ne daa feebar. Waa léegi jigéen ji nga xam ne dafay nàmpal, yor doom bi bees tàq, mu wóor ko ni bu wooree doom ji mën naa loru. Léegi Mbàkke sax kooku du muy def? Bismillah. Jigéen ji nga xam ne dafa ëmb ba diis gann, ëmb la def ne ëmb, léegi kooku nu muy def Mbàkke Sakho? Ndax day dog bañ a woor? Ban aaya moo ko jàngale? Bu dee day woor, bismillah, ndax bu wooree loru nu muy def? Kon soxla nañ nga ñëw leeral ñu ci ñaar yooyu la. Kon li lay wan ni képp ku tënkuwul ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam munoo woor. Moo tax ñu ñëwaat laajaat ko beneen question ci weeru koor ak képp koo xam ne gëm na Mbàkke Sakho, mooy ki nga xam ne woor na ba ci digg bëccëg bi mu juum lekk mbaa mu tey lekk. Léegi kooku nu muy def? Luy àtteem ci alxuraanu karim? Ki juum lekk, ndax kooram yàqu na, day kon ne woor wala day dog kooram? Ban aaya moo ko jàngale? Soxla ma sa soxlawuñ sa xalaat nag, nga indi ñu aaya boo xam ni moo ñuy leeralal kii dafa juum naan, ndax njuumte la, Yàlla koy bàyyi mu xóot ne kooram. Ban aaya moo ko jàngale? Day dog kooram, ban aaya moo ko jàngale? Kii dafa tey nag moom lekk, léegi kooram yàqu na, ndax day fay bés wala du fay bés? Ban aaya moo ko jàngale? Waa ji nga xam ne dafa tey ànd ak soxnaam ci guddi weeru, ci bëccëgu weeru koor, kooram yàqu na, day fay bés ànd ak pen buñ koy teg wala déet? Ki nga xam ne dafa juum ànd ak soxnaam, la moo ko ciy fekk? Waa ji nga xam ne woor na, xam nga Yàlla dafa ne uhilla lakum layla siyaami rafasu ila nisaikum, dagaan naa leen guddi gi weeru koor nga ànd ak seen soxna yi. Léegi ki nga xam ne nag moom ànd ak soxnaam, waaye bëccëg bi yëpp mi ngi foo ak soxna si, mooy mi ngi def yenn mbir yi mais ànd ak moom, jaxasoo naag moom def yenn mbir yi, ndax kooku kooram yàqu na wala ba léegi kooram mi ngi valable ci Alxuraanu karim? Ànd ak soxnaam, waaye nag am na nu mu def ak moom, xam nañ li moo ko wax, waaye jot waaye yeggul nag ci ànd ak moom, ndax kooku loolu mu def noonu, ndax yàq na kooram wala yàqul kooram? Ngay indi ñu aay boo xam ne moo ñu koy leeral ci Alxuraanu karim. Beneen bi mooy waa ji nga xam ne dafa feebar ba sonn, wala feebar na wala feebarul, mu dem hôpital ñu samp ko ay biteel yoo xam ni genre aliment la yi muy dundal yaram ba, waaye jaaroo ci gémmiñ gi. Te Yàlla dafa ni kulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadi minal xaytil aswadi minal fajr, lekk leen naa leen ci guddi gi ba fajar yi xar. Léegi kii nag moom lekkul direct, waaye dañ koy solal ay appareil yoo xam ne mën naa remplacer lekk, ndax kooku kooram yàqu na wala kooram yàquwul? Nga indi ci ay alxuraanu karim. Bu dee kooram yàquwul, ban aaya moo ko wax? Bu dee kooram yàq na, ban aaya moo ko wax? Bu dee kooram yàquwul, kon man mën naa woor ba ngoon rek ma dem xiif, dem ñu monter may appareil rek ba ma normal ma ñëw taxaw, ñu sol ma ay ndox ba ma normal ma ñëw taxaw. Bu dee loolu kon ku nekk mën ngaa woor ba nga sonn, nga dem hôpital bi ñu samp lay ndox, ba jox nga ne ah Yàlla naan la wax, man naanuma. Léegi ba sa yaram bi màndi ndox nga daal avancé. Kon lii day wan ni yonent Yàlla Muhammad la mu waxoon ni Yàlla jox na ma alxuraan ak lu mel ni moom. Yonent boobu moo ñu leeralal jaamu Yàlla yi, yan gàllankoor yi nga xam ne am na ci jaamu Yàlla yi. Muy koor gi Yàlla wax, bu koor gi yàqoo nan la koy nit di remplacer, booy nit ki dafa juum nan lay def, ak yan mbir yan mbir yan mbir ñoo mën a yàq kooru doomu aadama. Waaye suñu borom subhanahu wa taala du ñu jàngal benn mbir. Ndegem lu waay àdduna yi rek bu ko biñ ko tëralee, lu waay àdduna yi dañ ci ut ay mbir yoo xam ne dañ la wan ne lii bu amee lii, lii bu amee lii, lii bu amee lii. Da ngay dégg ñoo article nangam wax na ko fii, article nangam, te ay nit ñoo ko def. Kay fa nag borom bi nga xam ne nag moom moo bind doomu aadama yooyu, tëral ay loi yoo xam ne loi yi bu ci gàllankoor amee, Yàlla waxu yan solution lañ ciy génn. Kon aaya bi Yàlla waxoon ne al yawma akmaltu lakum diinakum, tey diina ji mat na. Kon ci dégginu Mbàkke Sakho mooy lislaam matul. Ci dégginu Mbàkke Sakho mooy lislaam matul. Day tëral ay loi, waaye loi yi bu amee gàllankoor doo xam noonu ngay joyante mbir yi. Kon lii may wan ni ay caaxaan la, waa ji ay tappale la. Képp koo xam ne tënkuwoo ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënoo woor. Li lay njëkk a jaaxal mooy ban weer ngay woor. Waaw, ban weer, mënoo xam ban weer ngay woor.
Pour nga xam ban weer ngay woor, foog nga di génn Alxuraan, dem ci njàngale yonent Yàlla Muhammad. Téere yooyu ñuy wax ni ay nit ñoo ko créé. Léegi kon nag ngay jëlee weer boo xam ne ay nit ñoo ko créé, nga ñëw di ko jaamoo Yàlla boo xam ne Yàlla moo la ko jox ci Alxuraanu Karim? Caa xamante weesu loolu. Kon dèjà bu mu defee loolu rek la njëkk a violé loi yooyu mu tëraloon moom Mbàkke Sakho. Ñaareel ba, kaw suuf am na ci dëkk yoo xam ni lii Yàlla jàngalee ko ci Alxuraan mënu ñoo woore noonu. Loolu ñoom ni ñuy woore. Boo leen noonu nangam nangam, ban fan la ko Yàlla jàngale? Te Mbàkke Sakho moo waxoon ni képp ku génn Alxuraan di wax leen lu dul moom, da nga weddi, da nga bokkaale, da ko tuddee bokkaale Yàlla. Léegi nag ñooñu ci lislaam ay jullit lañu, soxla xam solution ci lislaam, te yow nee nga lislaam mooy Alxuraan kese. Léegi ñëwal nga leeral leen dëkk yooyu nu ñuy wooree, nga indi ay aaya yoo xam nag fa la ko Yàlla jàngalee, pas sa xalaat bopp ak sa analyse bopp yow. Ndax doo ko bañal yonent Yàlla ma xam pare, yow ngay da ngay def sa analyse bopp yow, loo xam ne maa anzalallahu biha min sultaan. Kon li ñu soxla ci loolu mooy képp koo xam ni gëm nga pas-pasu Mbàkke Sakho wala moom Mbàkke Sakho boppam, mu leeralal ñu lu fan la sukkandiku bay woor weer wi, mu leeralal ñu ñii nga xam ni am nañ gàllankoor seen woor ci ni weer bi tourné seen dëkk, nu ñuy wooree, ak tamit ki nga xam ne juum na wala ànd ak soxnaam, wala ki nga xam ni ànd ak soxnaam waaye fanaan moom ci guddi gi, ki nga xam ni woor na dem ñu sol ko ay biteel yoo xam ni ay aliment la, ndax ñu seen koor nu muy demee, incha Allah mu indi ñu aay boo xam moo ñu koy leeral.
Naam, cheikh bi, macha Allah, loolu leer na. Question boobu noonu, wax dëgg Yàlla, lu am solo la. Beneen bi moom mooy ne balaa ñuy eggal vidéo bi, parce que yow saa sooy wax rek, man su may déglu après dama siy jëlee ay mbir yoo xam ne si foog ma posé waat la ko pour jàngatee ko si yow. Moom ci boppam tey, xam nga tey xamul ban mois la ñuy woor, parce que Yàlla jàngale ko ci Alxuraan, te mi ngi topp suñ ginnaaw di raam di ànd ak ñun si koor googu noonu ak ñi nga xam ne si ñoo ko gëm. Beneen bi moom, ban heure lay commencé wooram ak ban heure lay dog? Maanaam tey aaya boobu noonu nga xam ne si dafa nekk si Alxuraan, ni mu ko firee moom, nga xam ne ñoom dañuy woor ba ca ba nga xam dafay lëndëm carrément, ñuy soog a dog. Ñoom loolu la ñuy def. Ñoom ñi nga xam ne si dañuy woote woon ay quraan yoon lañ. Léegi aaya boobu noonu tey moo loolu, kan moo ko si njëkk moom déggin boobu noonu tey mu dégg moom, kan moo ko njëkk si déggin boobu noonu, cheikh bi?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam nga moom Mbàkke Sakho day firi sono xelam moom. Xam nga ba ci boo xoolee siit yi sax dañuy véhiculer pas-pas boobu la. Summa atimmu siyaama ilal layl. Léegi ñu jàpp ilal layl rek mooy foog guddi gi dugg si. Waxul fil layl, ilal layl la wax. Su ma la waxoon demal ba ci kër gële, nga dem ba ci kër gi, nga yegg taxaw ci buntu kër ne yegg naa. Yaa ngi ci bunt ba, duggoo ci, duggoo ko de, yaa ngi taxaw ci kër gi ne yegg naa ci kër gi. May la duggal nag, boo duggee fëggal, laajteel nangam. Da ngay dégg ne boo demee ba yegg ci kër gi, fëggal, buñ la ubbilee nga dugg. Mooy yegg ak dugg daa bokkul. Kon Yàlla fa ne summa atimmu siyaama ila layli. Léegi nag benn aaya bi leen di juumloo toujours mooy lan? Falaa uqsimu bi safaq wal layli wa ma wasaq. Ñu ne kon safaq mooy bi jant bi duggee gëllaay boobule. Kon naka la Yàlla waate safaq pare ni waat guddi? Kon de wan ni timis bokkul ci guddi. Léegi lii mooy njuumte. Suñu borom waxul ni wa samsi wa duhaaha, giñ naa ci jant bi ak yor yoram, wal xamari iza talaha, mu ne wan nahaari iza jallaha, giñ naa ci bëccëg bi bu dee ba wuree ko. Te pourtant waxoon ne wa samsi wa duhaaha, giñ naa ci jant bi ak yor yoram. Waa ndax yor yor daa bokk ci bëccëg bi?
Ok.
Kon lu tax mu waxaat ni wan nahaari iza jallaha? Kon ni guddi amee ay marahil, noonu la bëccëg amee ay marahil. Marxala bu ne Yàlla mën na cee waat, marxala bu ne Yàlla mën na cee waat. Kon nag boo demoon ci dictionnaire arab nga xool ni arab di tuddee guddi ak bëccëg, fan la guddi commencé? Guddi mi ngi commencé bu jant bi sowee
Naam.
ba keroog fajar bi xar. Bëccëg commencé bu fajar bi xar ba keroog jant bay sox. Te Alxuraan Yàlla da ko wàccee ci làmmiñu arab, quraanan arabiyan xayra zi iwaj bi lisaanin arabin mubin, inna anzalnaahu hukman arabiyan.
Naam.
Kon nag lépp lu la jaaxal ci Alxuraan, da ngay delloo ci langue boobu nga xam ni moom la ko Yàlla wàccee.
Taqiluun.
Nga xool arab fan la guddi commencé moom. Guddi mi ngi commencé bu jant bi sowee.
Wallahi.
Bu jant bi sowee dugg guddi dugg na. Kon Yàlla bu ne ilal layli, waxul fil layli, boo dee ba yegg ci guddi gi la Yàlla wax. Kon nag ñoom lii mooy seen problème. Moo tax mooy muy firee solo xelam moom Mbàkke Sakho, wan ni jàngul, wallahi jàngul. Léegi nag jubluwaayu Mbàkke Sakho dafa leer, mooy lépp loo xam ne fekk na jullit ñi di ko jaamoo Yàlla, dina tëral programme, xool nam ko fexee indi ay aayo alxuraan yoo xam ne moom lay làqatoo firi ko ba juyoo gaay wala ni jullit ñëpp dañoo juyoo alxuraanu karim bi Yàlla yéen daal ba tey jii kenn dëppoowu ci alxuraanu karim, kenn xamu ci dara ku dul sël moom Mbàkke Sakho. Kon lii day wan ni laaram moo waral loolu, muy dem ba biir guddi gi. Kon boobaa Yàlla di wax ni yu kawiru layli ala nahaar, kaw takwir mooy da koy lem beneen mu ne yatlubuhu hasiisan. Kon ndeke guddi gi day sàkku bëccëg bu gaaw, te pourtant atte guddi gi moo dugg waaye bëccëg bi demagul, waaye Yàlla mun a yatlubuhu hasiisan, da koy ut mu guddi. Fekkoon ni guddi bu la demee cris bay guddi, te Yàlla di wax ni wal layli iza yaxsa, maa ngi giñ ci guddi gi bu muuroo. Kon ndeke guddi gi dana am moment boo xam ne des du guddi te du muuru. Kon bu fekkoon loolu rek, kon Yàlla di wax ni wal layli iza yaxsa, maa ngi giñ ci guddi gi bu dee ba muuru. Mooy ko ndeke guddi gi dana am moment bu muy tudd guddi te muuruwul, moment boobu mooy moment timis. Moo tax bu ñee timis jot na, boo duggee si kër toog 20 minutes, boo génnee fekk mu lëndëm kiris. Nga xam ni kon timis fa la guddi commencé. Moo tax yonent bi nga xam ni moom la Yàlla yónni mu gën ñoo xam fuuf njàngale borom bi subhanahu wa taala, mu ne bu jant bi sowee dog leen ndax guddi jot na. Loolu mooy lu wér. Kon lii day wan ni Mbàkke Sakho ni laar la, xamul dara, xelam lay demee, mais dëppoowul sax alxuraanu karim.
Naam, barakallahu fiika yaa cheikhana, yal na Yàlla fay la si leeral yi. Waaw, question yi dama koy bàyyi, amaana ne gars yi yéeg sax ñooy laajte ay question après, moo gën ñu eggale vidéo bi.
Dëgg la.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.